94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaare mboolem ku toppal 94 Walf Sénégal, chaîne analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Fada Fleur ji cey, xam naa ni de Sénégal moom am na ñoo xam ne vraiment wax dëgg Yàlla, xam naa ni moom projet bi moom sonn nañ ci lool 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 lool. Moom Fada Fleur ji nag dafa mel ni moom ay guddeem moom, voilà, parce que yaakaar naa ne ay business am ak yooyu yëpp fi mu toll nii mu ngi ci ay problème, voilà. Mais nag àdduna noonu la, parfois moom da ngay mel ni ko xam ne da ngay jeng wala ba ci yàgg nga jógaat nga xam nga. Waaye loolu yëpp nag lan moo ko waral? Xam nga ku nekk xam na ni fi mu toll nii réew mi ni muy doxee moom daanaka mën naa ne moom doy na waar. Voilà, xam naa ne nag ñi nga xam ne ni ñoo ànd ak waa Pastef, mooy militant Pastef yi, dafa mel ni nag dugg nañ ci terrain bi. Dafa mel ni nag ñu ngi commencé, waaw, di yëngal affaire yi. Dafa mel ni affaire bi tekkaaral géeg yi ci ajo yooyu maanaam, parce que daanaka mën naa ne gisuñu woon benn côté, gisuñu woon dara, gisuñu woon ay vidéo, gisuñu woon ci wàllu parrainage yooyu. Dafa mel ni daal mbir mi dañu woon teg tekk rek. Waaw, nga xam ne mbir mi amul xorom, nga xam ne maanaam ñu ngi wax parrainage yeeg yooyu noonu, gisoo kenn ku parrainé wala gisoo ay vidéo, gisoo xam nga. Mais gis nga ko bi ñu dugg see ci géew beeg yi nii, gis nga bi ñu dugg see ci géew bi, bi ñu waxee ne Diomaye, Bassirou Diomaye moom la ñuy tànn mu dem ci voilà parrainage yeeg yooyu, da nga gis ni yaa ngi gis ni maanaam mbir mi commencé, xam nga, maanaam daal mu mel ni daal, mais mu mel ni Ousmane Sonko, voilà, ñoo téye daal, ñoo téye lii nga xam ne nii moo di internet beeg yi nekk ci, voilà. Parce que da ngay xool ni maanaam boobu ba léegi gars yi am na ay candidats yoo xam ñu ngi doon wax ci wàllu parrainage, mais amul xorom, maanaam gars yi waaw itteelu leen daal, voilà. Waaye gis nga ko ba Ousmane, voilà, ak gars yi Ousmane yi bi ñu commencé rek, da ngay gis ne gars yaa ngi commencé di xam nga xam dëgg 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 ni waa maanaam parrainage bi mi ngi am par rapport ak voilà li nga xam ne ni moom lañ doon gis. Kon daal yaakaar naa ni dafa mel ni daal fi mu toll nii mbir mi waa Pastef moom xam naa ni moom taq nañ ci rëpp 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 moom, ndax xam nga ñoom dañoo bari bayra lañ wax, ñoom ñoo ko wax, nee na ñoom dañoo bari bayra. Loolu nag nuru na ko, parce que man loolu dama ci def constaté, en plus tamit dama ci def sondage, gis naa ni am na ay candidats yu fi nekkoon, am na ay candidats yoo xam ñu ngi woon ci terrain bi di wax waxi parrainage, mais dafa mel ni amul woon xorom daal, wax dëgg Yàlla, voilà. Mais nag bi ci gars yi duggee, bi ñu demee ba xam ne nag solution amul, ñu jël Diomaye, kii Bassirou Diomaye pour mu mën a dem ak ñoom, xam nga, ñoom Abass Fall ak ñoom, xam nga, Guy Marius Sagna ak voilà, xam nga boobu ba léegi yaa ngi gis kon activités yi mi ngi commencé di am, gars yaa ngi gis ngay soññee gars yi nan carte d'identité yi, jëli leen carte d'identité yi yooyu. Daanaka mën naa ne gisuñu ko woon, mais fi ñu ngi koy commencé gis.